جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla tànn yónni ko ci mbindeef yi ak ñu ñëw ak i sahabaam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci lenn ci ngëneelu koor. Wax naa ko ci jotaay bi weesu, koor pakka la ci sawara, day dox diggante nit ki sawara, day dox diggante nit ki ak bànneexam. Waaye koor moyen la ngir dugg àjjana. Annasaayu nettali na ci sanad saxiix, jële ci xan Abi Umama radiyallahu anhu, mu ne damaa wax yonent bi ne ko: tegtal ma jëf joo xam ne daf may taxa jege àjjana ba noppi di ma soril sawara. Yonent bi ne ko: alayka bis sawmi fa innahu la misla lahu. Bi mu ne ko digal ma jëf joo xam ne daf may jegal àjjana di ma soril sawara, yonent bi dana ko digal naa la koor, lu mel ne moom amul. Kon koor day tax jaam bi jege àjjana, waaye koor day tax jaam bi sori sawara. Te wax naa ko ci jotaay yi weesu, te la répétition est pédagogique. Am na ci àjjana buntu spécial boo xam ne ñuy woor rek ñoo fay dugg. Nekk mu ñëwee ci xadis bi nga xam ne xadisun muttafaqun alayhi la, Buxaari yu nett na ko, Muslim nett na ko, muy xadisu Saadu Ibnu Saad radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan. Àjjana am na bunt bu ñuy wax rayyaan. Soo gisee nag tur woowu dafa am munaasaba ak melaw aji woor. Gis nga, ki woor day mar, day xiif ci yoonu Yàlla. Ñu fayee ko mu dugg ci buntub rayaan, te loolu mooy aljasaau min jinsil amal. Am na ci àjjana rayaan. Rayaan mooy mandi ba fa mandi yam, naan ba mandi mandi ci ndox ba sa biir fees. Am na ci àjjana bunt bu ñuy wax rayaan, ñiy woor ñoo ciy dugg. Buñ duggee ba jeex, ñu ubbi, ñu ne kàpp bunt ba, kenn du ca dugg ko du ñoom. Lii mooy fayuk ñuy koor. Koor bokk na ci ay ngëneelam, dañ koy jox ndigal mu ramm ba noppi day ramm. Moo tax imaam Ahmad ak Xaakim nett nañ ci sanad xasan, jële ci Abdullah Ibnu Umar Ibnu Xaas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan ak koor dañuy ramm jaam yamal xiyaam. Koor gi naan: yow sunu borom, man maa doxoon diggam ak lekk ak naan, tin ma ci moom. Alxuraan ne: man maa doxoon diggam ak nelaw, tin ma ci moom. Bu ko defee ñu daal di ramm. Koor day tax ñu jéggal say bakkaar. Bokk na ci ngëneelu koor annahu kafaaratun li zunub wa maxfira. Day tax ñu faral la say bakkaar, day tax ñu jéggal la say bakkaar. Ñëw na ci xadisu Xusayfa al muttafaqu alayhi, bal sax rawaahu sitta. Yonent bi ne: fitnatu rajuli fi ahli wa maali wa jaari takfuruhu salaatu wa siyaam, takfuruhu salaatu wa sawm wa sadaqa. Njuumte yi am ci yow, ci sa waa kër ak sa alal ak say dëkkandoo, koor gi ak julli gi ak sarax gi da koy kafaara. Lor gi ngay lor sa waa kër ak njuumte yi ngay jum ci ñoom ak sa alal ak sa dëkkandoo ak yu nuroog loolu, koor gi ak julli gi ak sarax gi day tax ñu jéggal la ko. Ba tey sax bi gën a leer mooy koor day tax ñu jéggal sa bàkkaar, mooy xadis bi nga xam ne muttafaqun alayhi la, an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi. Képp ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku yool koor ak xemeem ci la Yàlla préparel xaroo ñi woor, Yàlla jégal la, Yàlla jéggal ko bàkkaaram njëkk. Ba tey am na xadis boo xam ne Muslim nettali na ko, jëlee ko ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, Mu ne yonent bi neen aljumaatu ila aljumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahuma isajtanibatil kabair. Ajjuma ba ajjuma ak weeru koor ba weeru koor dañuy kafaara la ci seen diggante bi su fekkee moytu nga bakkaar yu mag yi. Kon koor day fay kafaara li ko jiitu woon ci sart nga moytu nag bakkaar yu mag yi, ndax bakkaar yu mag yi moom tuub rek mooy tax ñu jégal la ko. In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan karima. Koor day tax am bonheur àddina ak àllaaxira, day tax am bonheur ci ñaari kër yi. Aji woor ji am na ñaari mbégte, buy dog ak buy dajeg boroomam. Kon bokk na ci ngëneelu koor, xetuk gémmiñu aji woor moo gën a teey fa Yàlla xetuk misk. Kon koor bari na ay ngëneel. Bokk na ci yooyu mooy ki woor sun borom day nangu ay ñaanam. Weeru koor mooy weeru Alxuraan, ci la Alxuraan wàcc, ci lañ ko jëlee ci lawhul mahfuus indi ko ci asamaani àdduna ji, nekk ko Ibnu Abbas waxee shahru ramadan allati unsila fi Alxuraan. Li njëkk a wàcc ci Alxuraan it ñëw ci fii tamit ci weeru koor la, te ci Laylatul xadar la, te Laylatul xadar ci weeru koor la nekk. Weeru koor mooy weeru muñ, te muñ nag fayam mooy ajjana. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Koor day tax ñu tëj buntu sawara yi. Weeru koor dañuy tëj buntu sawara yi, ubbi buntu ajjana yi, cing saytaan yi ak jinne yu feterlu yi. Bokk na ci ngëneelu weeru koor guddi googu ci nekk te mooy Laylatul xadar, nga xam ne xayrum min alfi shahrin, nga xam ne 80 at la ak ñeent ak ñetti weer. Nga dundal guddi Laylatul xadar mu ëpp tiyaaba loolu. Te wax nañ ne donte dañ cey jaamu Yàlla toll ne lu ñuy ratt, lu ab sàmm di ratt gàttam. Weeru koor wi yëpp, bëccëg guddi yëpp, jullit bi am na ci daawatul mustajaaba, ñaan gu nangu. Moo tax ku aji woor na bari lu muy ñaan. Kon gis nga yëpp ci ngëneelu weeru koor la bokk. Weeru promotion la, weeru xéewal la, weeru farlu la, weeru njëkkante la ci lu baax, rawatina njëkkante jëm ci njëggalu suñu borom. Saabiqu ilaa maxfiratin min rabbikum. Kon yooyu yëpp dafa bokk ci njariñ yi nekk ci weeru koor. Gis nga naafile yi moom itam ku ko taxawee ñu jégal la say bakkaar. Man xaama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi, te mooy naafile yi ñuy def ci guddik weeri koor yi. Kon koor it noonu la amee njariñ yu bare bare ci dunduk doomu aadama gi, ci wér gu yaramuk doomu aadama gi. Koor day tax am wér. Doonte ñu ngi ci indi ab xadis bu daxif naan soo moo tasihon, nga xam ne ñooñu xadis dañ koo daxifal, waaye teewul koor moom day joxe wér gu yaram. Koor moom itam njariñ yu nekk, njariñ yu bari da caa nekk. Kon mën nañoo yem fii Wala ñu yokk ci sax ne nawmu saa'imi ibaada, ki woor sax ay nelawam ak jaamu Yàlla. Xadis boobu Ibnu Mandata moo ko nettali, jële ko ci Ibnu Umar, Albayhaqi yu jële ko ci an Abdullah Ibnu Abi Awfa. Donte alxaafisu alxalaaqi dafay fal na xadis bi bi muy def taxrij Ihya Ulumuddin. Kon koor daal mi ngi noonu, lépp njariñ la, weeru jàng Alxuraan la, war nañ cee yokk lu ñuy jàng Alxuraan, di ko jàng ci bëccëg gi, di ko naafila ci guddi gi, di ko naafila ci bëccëg gi, di ko naafila ci guddi gi, di ko jàng ci bëccëg gi, di ko naafila ci guddi gi. Kon mbokk yi, mën nañoo yem foofu ba beneen jotaay ñu wéy ak yéen ci lenn ci njëriñal koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.